Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafee. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla yiir nu, yiiral ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla aar ñu, aaral ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla làq ñu, làqal ñu suñu njaboot kër ak àll fa yàq yëggul. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nu te mu gënal nu. Ndax mën naa am ngeen bëgg dara fekk baaxul ci yéen, mën naa am ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen. Yàlla moo xam, waaye yéen xamu leen. Ñoo ngi nuyu ñépp, jiital ci Sëriñ Abdou Latif Mbacké mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, teg ci ñépp, bawuñu kenn, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ñépp ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nekk ci Ahlul Bayti TV ñoo ngi leen di nuyu, ak mbooleem mbooloo yi nga xam ne suñu kàddu ñu ngi fay egg. Di jaale suñu bopp, di leen jaale, di jaale waa Sénégal, sëriñ ak ab taalibe, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jaale Afrique, di jaale alamul islami, di jaale àddina bi yëpp. Oustaz Alioune Ndao, démb ba léegi day kenn déggul sama kàddu, waaye nag dañoo xëyoon ci ay mbir yoo xam ne dan caa fanaan yendu ca xëy na moo tax, te loola di loo xam ne du luñ daal di mën a bàyyi rek ñëw daal di tàmbali ci lii wax ci, te fekk loole eggalewuñ ko, te lépp ci lenn li la. Moo tax bi ñu ci laata mën a wax daal, booba xam naa ne ay 3 heures ci guddi moo jot, waaye booba su ma waxoon itam da ngeen di yeewu fekk fi wax ji, waaye ma bàyyi ba ñëpp yeewu ma wax mooy gën. Kon noo ngi koy jaal suñu bopp, di ko jaal képp ku di daa yi boo xam ne yaa ngi woote ci yoonu Yàlla, di ko jaale sëriñ si ci réew mi mépp, te xam ne ci seen liggéey la nekkoon, doon seen loxo, doon seen tànk. Lu ci waay ñi ma woon a wax mi ngi koy wax, lu ci waay ragaloon a wax mi ngi ko daan wax, fu ci waay ñi woon a egg ma ngi fay egg, fa ca waay ñi ma wutoon a egg ma ngi fay egg, la ca waay ereson baa nga rus koo wax rusu ko woon a wax, te muy dëgg gu jëm ci Yàlla te dëppoog lu neex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te tegu ci kitaab ak sunna, te yëkkati lislaam tey daane kéefër. Loolu moom Oustaz Alioune Ndao ci la nekkoon ba ni mu génn àddina. Kon ñu ngi ko jàlle ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla yéexeru ñun ñu fi des, yal na Yàlla def ñu dëgg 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 jullit, dëgg dëgg taalibe. Lépp luñ ko ñaanal ak njaboot ñaanal ko ko, yal na ko ko Yàlla nangul, yal na ko Yàlla fulal téere jëfum yëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku nekk foo nekk na nga ñaanal Oustaz Alioune Ndao, te xam ne ku jare ñaanal la. Bari waa na ku génn àddina ful ba rëy coola bari, waaye fi Oustaz Alioune eggoon islam egg ko fa sax xëy na mën naa am ak jote maytoon ko kooka. Yal na Yàlla teel ci jub, yal na Yàlla teel ci sellal. Léegi nag ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom la ñuy leeral tey. Maa dañ ne laa tafalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi qubuli sha'ni. Bu leen def dara lu dul ci ndigal, ndax ndigal charte la ci nangu jëf jum mën a doon. Sëriñ Abdou Latif Mbacké Daaru Salaam dafa ma sànni ab audio démb ci sama xaas, wax fa ne ma man day Sëriñ Cheikh, sa waxtaan wi ko doon waxtaan démb da nga cee dugg ci seen vie privée, maanaam yéen ci seen famille. Ba nga jàllee ba wax ca ba dem, am ñu ñëw ci ñun, ñëw ci moom ne ko Sëriñ Abdou de ñun sa waa ji dañoo yaakaaroon ne du ab taalibe, sa waa ji dañoo yaakaaroon ne du ab taalibe. Sëriñ Abdou leen ah man de du ma jaxasoo nit koo xam ne doon ab taalibe, ca giga digal day ab taalibe la. Xëy na nag day moytandiku ba tax lépp lu muy wax da koy tër ci kitaab ak sunna, waaye nag ab taalibe la. Taalib nag mooy kuy sàkku ngërëm, te foo mën a sàkkoo ngërëm fu dul ci Yàlla.
Ku Yàlla gërëm rek ci ngay mën a dem mu gërëm la, Yàlla jaar ci ngërëm la lay gërëm la. Kon taalibe mooy kuy sàkku ngërëm, ak foo ko mën a sàkku it ngërëmal Yàlla ngay sàkku, sàkku ngërëmal keneen. Yàlla nag def ne qul innama undirukum bil wahyi wala yasma'u summa du'aa ida ma yunsaruun. Nun li ñu war a wax ak nit ñi mooy wax yi gi Yàlla wàccee muy alquran. Li ñu war a wax ak nit ñi moo di hadiis Yonent bi, ndax moom itam wahyu la. Ndax ba Yàlla ne qul innama undirukum bil wahyi, wahyi googu alquran da cee dugg, sunna def cee dugg. Ndax lan? Ndax maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon ginnaaw maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha dugg na, te qul innama unzirukum bil wahyi wala yasma'u summa du'a isa ma yunzarun. Kon ngeen moytandikoo nekk nit ñoo xam ne seen noppi xol dafa tëx, ndax ab jullit bu noppi xolam tëxee, xatamallaahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawa, xatamallaahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, loolu ñoo ànd, wa ala absaarihim xisaawa moo ànd. Nu moytandiku ba Yàlla bañ a makk suñu bëti xol ak suñu noppi xol, ba du suñu bëti xol du gis Yàlla, suñu noppi xol du déglu Yàlla. Ab jullit wërte wax ne ah kii kat ab taalibe la. Kon nag Sëñ Bàmba nee rek la war a wax, Sëñ Bàmba nee rek, bu mu wax leneen. Dale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi, am na ñu ko man sañ ko, am ñu ko man te sañuñu ko. Man nag ci ñi ko man te sañuma ko li ci laa bokk. Ndax ko xam li Yàlla wax doo ko fa baax, ki xam li Yonent bi wax doo ko fa baax. Da ngay wax li Yàlla wax, wax li Yonent bi wax, wax li Sëriñ Tuubaa wax, bu dee taalibe murit. Man nag ca ñooñu dama Yàlla boole. Su ma dee wax ci ñëpp daal damay balancer tibb fa ñëpp bokk, mooy alxuraan ak hadiis. Su ma tasaaree ñëpp yóbbu. Su ngeen ma woowee ci péncam Tuubaa moomu nag ma waxal leen Sëriñ Bàmba képp, ndax xam naa ne moom loolu ngeen bëgg a dégg. Waaye nag ab taalibe moom laa bëgg a doon, nde mënuma ko. Cheikh Ibrahima Fall rek a doon ab taalibe, loolu lañ wax. Waaye am na ñoo ñu nekkoon ca jamonoom itam te doonoon taalibe, waaye moom lañ ne moom rek a doonoon ab taalibe, loolu lañ wax. Xanaa kon ñenn ña dañ leen a yéegal ci sëriñ sa bopp, waaye ñi Sëriñ Tuubaa yar ku ñu doon taalibe nekku ca. Loolu waxi nu nit ñi la, te Cheikh du Cheikh moom àndul ci loolu. Loolu nag ay sikk Cheikh, loolu mooy sama sikk. Waaw, man lu ma àndul dem na loolu ànduma ci, loolu mooy sama sikk. Waaye nag moo gën dinaa fekk di wax lu newul ci man. Waaye Sëriñ Abdou, soo ma nee del waxtaan ci sa côté ndax nit ñi xam ne yow ab taalibe nga, mën naa ko bu baax. Waaye dama fee waxoon bu yàgg ne leen baaxañ bu jógee di naaw day jiitu di wax naan maa baax, maa baax, maa baax. Jabar ja topp ca naan ko lool lool lool. Si baaxañ bi ne maa baax, jabar ji ne lool, maa baax lool lool, maa baax lool. Bu jëkkër ji ne maa baax, jabar ji ne lool. Te li ñuy baax ba egg ci lool yëpp, ku ñu naan sam ndox nga tuur ko. Ku ñu naan sam ndox rek nga ne tuural ndox mi, baaxañ bi naan na ci. Mën na laa indil bilharziose ndax day naan ci déeg yi. Mën na laa indil far ñaññ ndax kazalika ni ko noonu. Mën na laa indil ay sunguf ndax it kazalika ni ko noonu, ak yeneen i microbe yi nekk ci baaxañ. Loolu moo tax bu baaxañ dinaa danaan maa baax, jabar ja topp ca naan ko lool, waaye kuñ naan sam ndox nga tuur ko. Loolu nag laay bañ. Ginnaaw nag loolu laay bañ, moo tax man sama taalibe ak sama njullit ces bañ ba ñuy wax ruug laa ko ñeb, te bëgguma ŋa ndax bëgguma mu rod. Waaye nag ab taalibe laa ni taalibe yëpp. Sama baay di taalibe ni taalibe yëpp. Sama maam jur sama baay di taalibe ni taalibe yëpp. Sama maamu baay di taalibe, surtout nag sax ci ku ñëpp xam, ndax Awa Caam mi jur sama maamu baay sëtëb Tafsir Masamba Caam ma yaroon maam maaram la ca Caameen Jolof. Kon jërut may wax nit ñi naan man ab taalibe laa. Lan lay jëriñ? Wax gi amul benn jëriñ. Amaa nag wax katab juddu moom, ku ko bëgg da ngay dem ca sa giñoog baay su néegam ndey nga ut ko fa, mu di la waxal nag rek yaa baax, yaa gore, yaa def nii, yaa dugg fi. Waaye man nag duma wax katab juddu kenn. Yàlla laay wax ak Yonent bi ak li Sëñ Tuubaa bind yem ci. Duma ko wees itam nag, ndax xam naa ne moom fekk maa ngi ci li Sëñ Tuubaa bind yem ci, jàkkaftalu moom duma ko def. Waaye bu ma ci dugalee nag yoo xam ne samay balaxal ma daal ak sama xoromali bopp nag, ba yàggee nit ñi génn ci man.
Su ma nekkoon koo xam ne itam fu ma toog di wax sama maam nii, sama baay nii, day mel ni damay woote, te man dañ may tere woote, dañ may tere jàng xasida, rajas ak kuréel ci yem. Ndax man sama maam ji ma yar dama daan jàng tasawudu di sixaar, mu toog ci mbaar mi, ma nekk ci néeg bi, mu yor kurus ga ak socc ba ak leefaa ga ak jes bul xulóob ak maay bu naafi ak muxaddimaatu lam daa, moom la defoon ab dollam. May jàng te man nag te tasawudu di sixaar moom mooy sama tiire, moom rek laa bëgg. Waaw, ma di ko jàng, mu dama déglu ba ma noppee ma ñëw toog, mu dama Cheikh Guèye, ma ne ko Fall, ndax moom Fall la santoon. Mu ne ma soo ma nee jàng te ay jigéen duñ la wër, nga mën a jàng te ay nit duñ la tiim di yëkkati alal di la ko jox, na nga jàng. Soo mënul loolu bu ko def. Ma ne ko kon de maam du ma ko def. Mu daal di ree ne ma lu tax? Ma ne ko ndax mënuma loolu. Toog di jàng tey jigéen newut di ma wër, di fecc ka sànni seeni yére, mënuma ko. Toog di jàng te ay nit di ñëw di ma xëpp xaalis, mënuma ko. Mu ne ma kon nag na nga yemale sam njàng ci sa kër ak sa bopp. Moo tax même bu gàmmo jotee damay dugg ci jumaa ji tëj ko, kenn du fi ne. Ñi dëkk Gandigal xam nañ li ma wax. Damay dugg ci jumaa ji tëj ko, kenn du fi ne. Soo ma fëggee du ma la ubbil, man ko dafay nekk di jàng ba sama njàng jeex, ma dem sama yoon ba bët set, waaye bëgguma ku ma seetaan. Loolu moo tax duma ko def. Nit ki lañ ko digal mu def, muy digal, bu bëggee bu bañee dugg ci ndugal day yem ci ndigal. Boo duggut, boo yemul ci ndigal da nga mës a dugg ci ndugal. Moo tax yu baree baree bari dama koy bañ. Waaye nun daal ay taalibe lañu. Tafsir Amari Buubu Jaa, ab sëtëm Tafsir Amari Buubu Jaa moo nekkoon sëriñ Mbañ gi Awa Caam mi may wax, nga xam ne mooy sama maamu baay. Ba fa sëtëm booba jógee ñu di ko wax Sëriñ Mor Ja, mu dëkkoon Njandiim. Sëriñ Mor Ja dafa amoon ab sëriñam bu tudd Sëriñ Ma Paate Saar. Ma Paate Saar moomee maam la ci Oustaz Sarr moomu ngeen di dégg ci rajo bi, ndax man Yàlla nag dafa maa defal moom réew mi ni mu lawtanoo lépp laa xam. Waaw, sama maam ba mu demee ba dëgër te fekk Sëriñ Mor Ja génn na àddina, sama maamu baay da koo jàpp ci loxo yóbbu ko ci Sëriñ Ma Paate Saar ca Ndiim, ne ko nañ dem ma yóbbu la ca Ma Paate Saar. Sama sëriñ ba Sëriñ Mor Ja laa toppoon te gisatuma ko, te bàyyiwu fi doom ji góor, waaye bàyyi na fi rakk ci jigéen ji mbokkal ndeeg bàyyi, te kooka am na doom ji góor te sëriñ la ci caarin ga la bokk, jàng na ba wàcc alxuraan. Mu yóbbu sama maam ji jur sama papa, mu dem jébbalu ji ci ku ñuy wax Sëriñ Ma Paate Saar ca Ndiim. Booba xamaguñ Sëriñ Tuubaa ñëwagu fi de, ñëwagul Bawal de. Nun ba ñuy am diine booba ak murit xewagut. Ba Yàlla dogalee mu loola am, ba sëriñ bi ñëw ci atam raamoo masir yi, nga xam ne ñun yàggu ñoo dugg. Kon bi sëriñ bi ñëw ci atam raamoo masir yi, Bawal gépp màbb di dem, te la sama maam demee ni ñëpp dem jébbalu ji ci Sëriñ Tuubaa. Xam nga nit su fekkente ni sa maam daa jóge ci aw tund, bàyyi ay bokkam, dem fekki ku baax, dikk dund fa lu doon ni la saaba yi dundoon ci ay natt ca Madina, ca Makkatal Mukarrama, te ñam ko si xoloon di say bokk. Soo demee ba àddina dem ba tase nii, nga ne fi dib sët, ñooña ay ñooña seeni sët nekk fi nettali loola duy teggin. Moo tax ñun suñ biographie daal mënuma ko wax, mënuma ko wax, wax dëgg Yàlla, ndax dama bëgg lépp rafet rek, ndax it rafetal daal moo nu war. Waaye daal lu waaye di daj ci yoonu Sëriñ Tuubaa ci ab coono, daj nan lu na tollu. Lu waaye di daj rek ci yoonu Sëriñ Tuubaa ci ab coono, daj nan lu na tollu. Waaye ba ko ñooña di def, dañoo bëggoon lu baax, bañ lu bon, te yaakaar ne li saa maam nekk daa bon, waaye ba ñu xamee ne lim nekk baax, dikk nañu. Kon la muy mut jër te nettali jaru ko, jaru ko. Waaye man sama maam bisub gàmmoo la dugg ci yoonu murit. Ba muy dem ci Sëriñ Tuubaa it kenn yóbbuwu ko.
Abdou Latif, boo jotee audio yi na nga ko déglu bu baax, te ku la soob ci ñooñu wax ak yow loolu nga wax leen lii ma leen di wax tey, ndax daanaa ko coose ko corfati, waaye mosuma koo tari ni Fatiha, ndax bugguma wane sama bopp, bugguma naan sama baay nii, sama maam nii, Sëñ Tuubaa nii, bañ jógee fii, bañ génnee fii, maanaam mel ni man damaa bëgg a def Sëñ Tuubaa ab seel yéegi ko ci boppi nit ñi, te am na ñu koy def, te man loolu gënaluma. Nun danoo yem ak ñëpp, mel ni ñëpp, bëgg a dundandoo ñëpp ba dee ni ñëpp. Bu yomal xiyaamee nag lu waay xam mbaa nga man ko foofa lay feeñ, waaye du fii. Waaye sëñ bi li ma lay wax nii na nga ko leeral ñëpp, na ko ñëpp dégg. Sama maam ba muy ñëw di jébbalu si ci Sëriñ Tuubaa, ku ñuy wax dafa amoon ñaari Ablaye Jaw, dafa am Ablaye Jaw Booro, am Ablaye Jaw Palan. Ablaye Jaw Booro moom taalibe la woon ci Cheikh Moustapha Mbacké. Ablaye Jaw Palan taalibe la woon ci maam Cerno Ibrahima Mbacké. Benn gàmmu la Sëriñ Tuubaa def Njaaréem muy 1913 la xuma, gàmm ga ca topp mu wax ne képp koo xam ne doon nga ñëw di gàmmoo ci fii fi man, nanga ko gàmmoo fa sa kër. Su fekkente ni mënoo koo gàmmoo fa sa kër, jullit, waxut murit de, jullit bu koy def fi sa wet nga dem ànd ak moom ca gàmmo ga ba bët set nga dem ñibbisi. Maanaam man tey su ma nekkee Gandigaal te mënumaa gàmmoo fii ci sama kër, bu waa kër sëñ Babacar Sy gàmmoo fii ci pencam cëriir, ma dem ca gàmmo ga. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Jullit boo dendal te muy def gàmmo, nga dem ànd ak moom ca gàmmo ga, bu jeexee nga dem ñibbi, ndegam mënoo ko ci sa kër. Loola moo tax gàmmo googee sama maam dafa waxoon maam Ablaye Jaw Palan ne ko yow de miin nga biir kër sëriñ bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man ci Cheikh Moustapha Mbacké laa bëgg jébbalu, te yow mii fa xam, yow laa bëgg nga yóbbu ma fa. Ba loola amee Sëriñ Tuubaa wax kàddu googu, maam Ablaye Jaw Palan nekkoon ndongo maam Cerno Ibrahim, mu takk ndiggam gàmmoo ji Daarul Muxti fa maam Cerno Ibrahim. Maam Ablaye Jaw moom mi ngay gis nijaay sama baay la, mu dem gàmmoo ji ca maam Cerno Ibrahim. Maam Ablaye Jaw Booro moom it nijaay sama baay la, ndax mook sama yaayu papa ñoo ay mag ak rakk lañ. Maam Ablaye Jaw Booro nag moo gori woon xer yi ñu samp kër Sëriñ Tuubaa, moo ko doon gore dëkk bu ñuy wax Bambuk ca wetu ca côté Tambacounda. 7 weer la fa def di gor. Bu ngeen gisee suma aaloo di wax ne nit ñi am na ñu jëf di ko wax di ci ut alal ak ut daraja, am ñu jëf noppi waxuñ ci dara, ndax fa ngay jëfee ginnaaw yow rek ki ngay lekki bukki doo nga fa nekkoon, kenn fekkewu ko. Soo ñëwee ne patt bañ koo nettali, kenn du wax, kenn du xam. Kuy def te ngir Yàlla tax, bu Yàlla taxee da ngay tëx lu doo ko nettali naan jaar naa fii, dugg naa fii, def naa lii, def naa laa. Sëñ Bamba li ñu koy defal di ko wax war te mën a am, ndax lim ñu defal dañ ko mënta fay. Ginnaaw lim ñu defal dañ ko mënta fay nag, di ko defal di ko lim naan maa def lii, maa def lii, maa dugg fii, maa génn fii, maa gor lii, maa gas fii, maa yette fii, maa defoon nii. Loolu ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Yàlla kenn du ko damoo jëf, ndax moo la baaxe ba tax ngay jëf. Sëñ Bamba kenn du damu ci loo jëf ci moom, ndax dogon ko nag moom doo xam jëf ju baax ba di ko jëf. Waaye nit ñi dañoo bokkul lu ñuy gisee. Ginnaaw nit ñi dañoo bokkul lu ñuy gisee nag, ku gëm àddina ak puukare ak maa def lii, maa def laa, maa toll nii, maa toll naa, maa jar fii, maa jar faa, maa def lii, maa defal, continuer. Ñi nga xam ne dañ leen a yaree nag ne leen pat te seen jëf bu leen ko nettali, dañuy noppi, dañuy noppi, ndax buñ ne pul di sotti, dañoo war a noppi, ndax buñ ne pul di sotti. Waaye ne bëgg ma dëkk, ku dëkk Bawol xam nga ko, du dëkk bu rëy de, waaye lu Sëñ Bàmba ma sa woote ñoo ci man, luñ mas di liggéey dañ naan bu waa ne bi dikkee mu sotti. Tas nañ nag fu leen tëgg fa ci àddina bi léegi, waaye ba ñuy dajaloo foofa di fa ne lépp lu ñuy liggéey ci kër Serigne Touba dañ naan bu waa ne ba dikkee dana sotti, te gënuñu woon faa rëy rëy mbooloo. Waaye man munumaa nettali, te it bokkuma ci dof yi nga xam ne dañuy daanu gangri foofu Sëriñ Touba yëkkati daaneel ci des ñëpp sànni ci àll ba, te kenn ku nekk nag sa bopp ngay gis ci lëndëm door a gis keneen. Dama leen wax fii ne leen salaire ak ab gasam, njaxat ak ab gasam, te sama tàmbalik daawaati jéeg, waaye samay wax da ngeen ko dul fàttali. Salaire ak ab gasam, njaxat ak ab gasam.
Njaxat rab bu toll ni nit la te lay dëkk ci suuf di gas, buy gas pax moom xej lay gas. Salaire xam ngeen ko moom itam ak ab gasam pax mu yem ci moom lay gas. Waaw, ki bind njaxat moo bind salaire, kon lu salaire di tiitaroo maa rëy pax maa ngand, ah, te xam ne bu neexoon ki bind ki ko bind mu dellu ko mu toll ni meesees. Foofu laay waxee nit ñi duñ ko gis, foofu laay waxee nit ñi duñ ko gis, foofu laay waxee nit ñi duñ ko gis. Man bu may wax dañ naan kii am naafiq la, ndax fii ci Sénégal leen rek ngay mën a def ñu def la jullit piir, nga di tijaan ekkati Seex Tijaan ba ca kaw asamaan, yenn ñu ci des ñëpp ruur ci suuf, ñu naa kasa kii tijaan piir la. Est-ce que Yàlla la ko sant? Nga doon am murit ekkati Sëñ Bàmba ba ca kaw asamaan yi juróom-ñaar teg ko fa, yenu ñoom Alaaji Malik ruur ci suuf, sa kas ko ci suuf, maasale li ne leen tekku leen dara, ñu naa est-ce que kasa murit kii mooy murit saadix? Est-ce que loolu Yàlla moo la ko sant? Est-ce que Yàlla moo la sant? Yow ki ngay xeeb moo gën sa ndey, gën sa baay, gën say bokk. Te ngaa ji ma baaxee ni moom loo koy xeebe. Te am na waxin yoo xam ne su ko nit di wax sax di ko dégg day xam ne kii mi ngi xeeb, kii mi ngi xeeb, kii mi ngi xeeb kaa. Xeebaate yooyu laa munta nangoo dégg. Dafa rafetul, jëkkul, jaaduwul. Nit di jëf te Yàlla tax, jëf na mu tolloog fa mu tolloog la ko jamono laaj, ba noppi nga ñëw sa waay jëf lu rëy nga bëgg a yëkkati jëfi waaye ba noppi di wax waxin woo xam ne da ngay xeeb jëfi keneen ku ci des. Xanaa xamul leen ne mukkeewu ndox yóbbu na nit aljanna te xaj lañ ko jox. Loolu ngeen xamul. Mukkeewu ndox yóbbu na nit aljanna te xaj lañ ko jox, te kooko ko jox xaj ba mësta jëf lu baax lu dul mukkeewu ndox woowa, te ci lu bon rek la dëkk. Kon bu leen ko xeebal mukkeewu ndoxam boobu ndax moo ko yóbbu aljanna. Yonent bi nee na am na ci banu Israil jigéen joo xam ne da doon jaay boppam, ba mu juddoo xàmmee li jooram ak càmmoñam, ba bis boobu muy def loolu musta def lu baax, lu bon dong lay def. Mu mas a nekk ci àll bi dem am soxla di ko dox ba sonn mar gëlëm ci désert bi di dox ba Yàlla yemale ko ci ab teen, teeni kalañ yooyu ñuy galan ay bant, nga xam ne mën ngay wàcc di wàcc ba ci biir tàng jaarat ci bant yi yu galbandoo yi ba génn ci biti. Ndaw sa dugg ca teen ba naan ba màndi, génn gis ab xaj bu yalkat ci pigg pindab teen bi. Mu daal di ko xool baa mën a xaj bii de li ma dal moo ko dal, te xam naa ne su ma ko waccee bañ a dugg ci biir tàngal ko ndox mu naan mën naa dee. Ndaw sa delluwaat ŋànk mukke wa ca gémmiñam, dox ba ca biir teen, maanaam yéeg ci bant yi ba ca teen ba, duy ko ba mu fees, indi génn ci biti teg ko ci kanam xaj bi, xaj bi xab ci mukke wi ba ndox ma jeex, xaj ba màndi. Waaye ndeysaan lu baax lu baax a koy fay. Xaj du gëlëm te ndaw si daa gëlëmoon ci désert bi, xaj ba jiitu ndaw sa topp ca, xaj ba jiitu ndaw sa topp ca, xaj ba jiitu ndaw sa topp ca, ba xaj ba yóbbu ko ca dëkk ba. Xam nga payam a ngi noonu, mënoon na cee yem ndax ngëlëmte loolu mënoon naa naan ci teen bi itam, waaye day dox rek ba dee, day dox ba dee xamul fu mu jëm. Waaye xaj ba mu joxu ndox ma mu naan, xaj baa ko jiitu mu topp ca ba xaj bi bu ko ca dëkk ba. Xanaa kon fayeku na ba noppi nag. Yàlla ne jëfam ji dong la ma sa def ci lu baax mooy wëgg xaj bu mar, ci lay dem aljana. Waaw, mukki woowu nga xam ne moo yóbbu na sa aljana, soo ko bëggee xeebal mukkim woowu te mukkim yo ko yóbbu aljana du ko neex. Nañ bàyyi xeeb jullit, nañ bàyyi xeeb nit, nañ bàyyi naw suñu bopp, ekkati ñeneen di wax waxin woo xam ne soo ko day wax ci mbooloo ku dul murit day jóg dem mbaa mu mer mbaa muy funkatiku. Wax leen jàmm mbaa ngeen noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ani sharri. Yàlla yonent bi wax na ko, Sëriñ Tuubaa wax na ko. Kon loolu rek la ñu war a def. Moo tax daanaka nettali yu bari doo ko mën a nettali, mënu ko nettali, ndax boo ko nettalee ah da nga di nga tudd nit mbaa nga junj nit koo xam ne sëtam a ngi ne jonn te mu sëgg, te loola maama ma ko doon def te bëggu ko, te moom léegi xam na dëgg, kon dañ koy maasale. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam musta toog fenn di nettali la Omar la mu doon def ci ba mu nekkee ba mu nekk gu ci dëgg, ba muy dem naa damay rey yonent bi ngir noppalu ndax nit ñi wax nit ñi sonn nañ. Muhammad toogul ba yàgg mu di ko nettali. Moo tax am na ñoo xam ne fi ñu jaar ba dugg ci yoonu murit mënuñoo nettali lépp, mënuñoo nettali lépp, tuuti rek lañ ci mën a nettali, ñu bàyyi li ci des. Waaye Maam Ablaye Diop Paleen moomee ba mu demee Daarul Muxti, sama maam ne loolu du tee ma dem Njaaréem, daal di takk ndigam ànd ak benn doomu bàjjenam, benn doomu nijaayam, Amady Njaay Njàbba la sama nijaay maam tudd. Mu ànd ak doomu nijaayam muy Amady Njaay, moom ma Amady Njaay Njàbba, Ñu dem ca pincam Njaaréem, xamuñu fa kenn. Di ay sàmm yoo xam ne bu ñu la rombee meewa lay xeeñ ngir bu ñuy rett nag yi meew mi day ci seen yére yi. Xamuñu fa kenn. Te keroog la gàmmoo. Te gàmmo googee mooy gàmmo gi Sëriñ Tuubaa waxee ne ku mën a gàmmo sa kër na nga gàmmoo sa kër, ku ko mënul julli bu la jege nga dem gàmmoo ak moom. Foofa la ñu nekk fanaan fa ca jàng ya ba daanaka 4 heures jot. Sëñ Masamba Mbàkke moo romb jóge ci jàng yi, ubbi buntu penku boobu jàkkaarloog jumaa ji, di ubbi buntu ya di dem, waaye tëjul benn. Sama maam daal ne doomi bàjj, doomi nijaay ji diw jógal, mu daal di jóg. Mu ne ko kee di dem de gisuma Sëñ Tuubaa, waaye bu dul moom mbokkam la. Ñu topp ci Sëñ Masamba muy ubbi buntee di ko laf, ñu topp ci Sëñ Masamba muy ubbi buntee di ko laf, ba fekk Sëñ Tuubaa fa mu nekk ca Baytul Ma'muur. Jàpp gaayu xànjar googa Sëñ Tuubaa doon jàppe te mel ni mbalka, te bu ca tegee ab tànk mu am ay bën bën nga xam ne bu dee jàpp ndox ma day dugg ca biir. Jàppukaay googee la sama maam fekk Sëñ Tuubaa teg ko ci kanamam, toog ci ab datti, mooy bank bu amut wéerukaay, lu ma dem ci liju rek noonu, di jàpp di ko sotti ca mbalka mooma. Mbalka maa nga ca bayti ba tey ko dem fekk ko fa, ndax wax day tungoom séeréem. Nee na ba muy jàpp di ca sotti, di jàpp di ca sotti, Sëñ Masamba toog ci kanamam sukku, ñu daal di sukk ci ginnaaw Sëñ Masamba. Sëñ Masamba yëgul na ñun ñoo ngi ci ginnaawam. Nee na sëñ bi jàpp di sotti ca biir mbalka mooy ba mu egg, mu daal di koy ba ma mbalka moom doon jàppee ndox ma ne ca la mu raxase loxo yaag, la mu raxase tànk yaag, la mu raxase, la mu galaxndikoog, fa mu doon sëlmoog masaak, lépp daal foofu la ko sotti, ndox ma fa la dugg. Ne ko ndaxam moos Masamba ndox mii bi ngay gane àddina fi nga ko fekk. Nee na Sëñ Masamba daal di jël ca ndox ma naan, delloo ko mbalkam ndox ma noona. Mu ne ko joxal ñoo ñii. Nee na bi mu geesoo gis nu day lox. Ni la ko sama waxe, bi mu geesoo gis nu day lox. Na ngeen ma ñaanal mu wax ko ba mu egg te du ma déborder ba dugg ci yeneen mbaa ma bàyyi ko doot ma ko mën a eggale. Nee na bi mu geesoo gis nu day lox. Nee na mu jox ma mbalka mi ma naan, jox sama doomu nijaay ji mu naan, jox ma la ca des, ma naan la ca des lépp ba mu jeex, ma sotti ko ci sama loxo diwoo ko, jox sëñ Masamba mbalka ma mu delloo ko Sëñ Tuubaa. Mooy mbalkam përëm la xaw ma xànjar moo mu def bën bën yi te mu daan ci teg ay tànkam di jàpp. Te boo demee ca Baytul Ma'muur ko ca Njaarim danga ko fa fekk ma nga fa. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko Masamba toppal ak wiis, wax ko baat boobu, Masamba toppal ak wiis. Nee na mu topp ak wiis. Léegi nee na maag moom ñu ne jàkkante ñun ñaar, mi ngi wàcce kaala gi nii, sikkim bi gudd borom ba na jumbax bi. Nee na jëbee ngi mel ni weeru bëcc, weeru badar. Nee na bu ne wiir nii seng yu yees yi day mel ni ab ampoule lañ ca jam. Noonu la ma ko sama maam nettalee. Bu ne wiir nii gi mel ni kuy geesu, nee na seng ya da ngay gis mu mel ni ab ampoule lañ ca jam. Te leer googu man gisuma ko ci ku di sax yango buntu sax Sidiya ba ma fa demee ne gis naa ko ci moom lu mel noonu. Nee na mu ne ko ndongole ana luy say tànk? Mu ne ko damaa ñëwoon jébbalu si. Mu ne ko tàllal say loxo. Mu tàllal, mu ñaanal ko ba noppi ne ko nangul nañ la njébbal gi, demal toog ca pénc ma ba gis sama ndaw. Nee na ma jóg, sama maam bi muy jébbalu Sëñ Tuubaa njàpp moom doon jàpp di ko sotti ci mbalka la njëkk a naan. Moo tax keroog ma naan leen man bu ma jàpp julli lu tax du ma ko def, dama koy def. Waaw, te ñi def te ñi koy def laa àndal, loolu laa wax. Nee na ñu nekk ca pénc ma ba jàng ya tas, ñu yendu ca pénc ma, yendu ca pénc ma, yendu ca pénc ma ba tàkkusaan jot. Bu julli jotee rek nu dem ca jàkka ja julli, waaye rajo lem nit ñi bari na bari goo xam ne Sëñ Tuubaa moom dina julli si dem, waaye fa muy jaar ca grillage ba ne ko nit ña payral fa mënoo faa nekk, mënoo faa dugg. Nee na ñu toog ba tàkkusaan jot, am góor gu takk ndigg la romb leen naan kenn gisul mu fi Modou Gueye nebbe waay. Moo tax sax Gueye Gandi Gaal du luñ mën a dindi, kenn mënu ko dindi, Yàlla rek, du kenn. Te man Sëñ Tuubaa laa ko wiir. Kenn gisul mu fi sëñ Modou Gueye nebbe waay, kenn gisul mu fi sëñ Modou Gueye nebbe waay. Borom bu ko ba dem di wër ci mbooloo mi di ko wax.
Doomi ba nijaay ji moo ko ne yow njool kii sa tur wañ la tudde woon ba nga demee ca maam ma ca sëñ ma Paate Sarr, tur woowu lay wax ak sa dëkk bi, te booba boom ca kon lañ ko doon tuddee. Mu daw ba lab ko ne ko góor gi, mu taxaw, mu ne ko man de da ngay wax kenn gisul lu ma fi Sëriñ Moodu Géey Nebbe, waay te man Moodu laa tudd, sant Géey, dëkk Nebbe, waaye du ma fi sëriñ. Mu ne ko waaye yow Moodu nga tudd, sant Géey, dëkk Nebbe. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw, Sëñ Tuubaa nee na ma demal ci pénc ma nga laajal ma sëñ Moodu Géey Nebbe. Mu ne ko man ba ma ko gisee biig laaju ma saaw tur, waxuma ko ko. Mu ne ko waaye yow, waaye ñooñu dem, waaye nga naan di dugg na fi génn na fi, du yaa tudd Moodu sant Géey dëkk Nebbe? Mu ne ko ñooñu dem. Nee na ma topp ca góor ga, doomi bàjjen bi topp ca fa ñu te moom ba muy jóge nag këram dafa ne Cheikh Moustapha la bëgg mu doon ab sëriñam. Fa mu fekkoon Sëñ Tuubaa toog di jàpp, Cheikh Moustapha la fa fekk mu toog lal fa ab der, yor ab kaamil di jàngal Alxuraan ca gannaaw takkusaan. Nee na ma ñëw sukk ci kanamam nii ko mu fay ma, ma toog fee ne pat muy jàng ba yàgg ma ne ci samam xel, xanaa kii de moom mooy Cheikh Moustapha. Nee na ci xel mi la ko wax de, ci xel mi nee na ci la ko wax. Nee Cheikh Moustapha xool ko ne ko waaw, man a Cheikh Moustapha. Dégg nga mu nekk ci njàng ma ba yàgg, nee na ma ne ci samam xel, kon de xanaa Sëñ Tuubaa ndaw lii la may wax, xanaa Sëñ Tuubaa de kii la ma nar a booleel. Ci xel mi de, ci xel mi laa wax, waxuma ci làmmiñ mi, ci xel mi. Nee na Cheikh Moustapha xool ko ne ko waaw, man mii mën na la nar a booleel. Nee na ma ne kon nag naa noppi ndax kii lu ma xalaat da koy xam. Nee na mu daal di may xool muñ continuer ci am njàngam. Nee na muy jàng di jàng di jàng di jàng ba tiire ba egg ca lam doon jàng. Mu ne ko sëñ Moodu ñëw nga. Nee na man damaa jànnaxe, ndax li tax ma jànnaxe mooy xaw ma fi kenn, kenn xaw ma fi kenn, laaju ma saa tur mu wax ko ko. Te Sëñ Tuubaa njëkk ko yónni ndaw wax saaw tur, Sëñ Moustapha tamit wax saaw tur. Dama ne ku gis nen ne nene ngi, ku jommi di ko nettali da ngaa dofut, waaye ku jine dof loo dootoo mën a nettali ni nga defoon ba jommi. Loolu tax sëñ Abdou man am na yoo xam ne mënuma koo nettali, loolu la. Nee na mu ne ko mu Amadou, yow ku la tudde woon mu Amadou? Mu ne ko ku ñuy wax Sëriñ ma Paate Sarr ca Ndéem moo ma tudde woon mu Amadou. Sama baay mu fi yóbbu woon ma jébbalu ci moom mu tudde mu Amadou. Sama baay nag ku ñuy wax Sëriñ Mor Ja ca Nja moo nekkoon ab sëriñam. Ñun ñi sant Ja Njaxeen ñooñu dugal ci lislaam. Dama leen di jox cër boobu ba léegi su ma dajeek ñoom. Ñi sant Sarr ñoo njëkk a nekk suñuy sëriñ ginnaaw ñi sant Ja. Su ma gisee ko sant Sarr tam dama ko jox cër boobu noonu. Waaye nag ñi sant Mbàkke moo mujj ci ñun. Lawbe nag ba gor bant ba lawbe la, ba ko koros yett ko yenu ko yóbbu ca kër ga lawbe la, waaye ba toog dagg ko gënn ko mbaa mu toq ko mbaa mu def ko këll, waaye kooka tamit lawbe la. Ñun nag ki nu gën toqanu mooy sëñ Bamba ak Cheikh Moustapha Mbacké. Waaye nag nit lañu daggee càll ba indi daaneel, waaye moo nu yett gën yett nu toq, moo nu yett këll ak moo nu yett mbi ñaan. Ndax dégg ngeen wolof? Waaw, ku dégg wolof daa neex a waxal, ku dégg wolof kenn mënut a wax ak moom. Waaye noonu la demee. Mu ne ko ma Paate de juumut, mu amat amut luñ ciy soppi, yow jullit nga ba noppi, jébbalu nga ci sëñ bi ba noppi. Do ki mu àndal nag jullit agut, kooku it waxutoon ak sëñ Tuubaa, waxut sëñ Tuubaa waxutoon ak moom. Dégg nga, mu ne ko kii nga àndal nag, mu ne ko kii de sama doomu nijaay la, moom itam daa bëgg a jébbalu. Mu ne ko jëlal satala gee, daal di làmb ci poos bi génne saatu yu ñaw yooyu ñu daan watee, ne ko yóbbu ko fee tooyal bopp ba, mu tooyal bopp bi wat ko ba mu set wicc, mu indi teg. Mu ne ko tuddloo ko baati seere yi, sama maam ko tuddloo baati seere yi. Mu ne ko tudde ko Babacar. Sama maam tudd mu Amadou, doomi nijaay ji tudd Babacar. Nii la ñu duggee ci lislaam yi Yàlla ca jamonoy sëtëb Amady Buubu Jaba. Nii la ñu duggee ci yoonu murit ci jamonoy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha Mbacké. Loolu moom lañu moonu boole ak sëriñ bi. Ku dëkk Njaaréem it xam nga ne luy néegam ñax ci kër Sëñ Tuubaa, sama maama ko daan xat ak rabat, xollib xat ak rabat boobu ak sàkket sosom juróom benni laat ma sosom ba eggal dafale nga xëppam ndox du jàll ca wàlla. Loolu jàngal lañ ma ko ci kër Sëñ Tuubaa laa ko jàngee. Te dama doon dem ca école arabe ba di jàngi nag, di dem ca liggéey ba di liggéey si sama papa yooyu ñooy fa daan ànd ak ñoom di liggéey. Néeg Baay Modou Diop bind kër Baay Cheikh Mbay, Néeg bi ñoom nijaay Njañ ak Njañ Bay dëkkoon, néeg ba Cheikh Mona Fati Fall moom Cheikh Moustapha Fall dëkkoon, néeg yi tax yoon ci kër sëriñ ba yëpp ñun ñii ñoo ko doon, ñun ñoo ko doon ràbb, ñoo ko doon sasom, ñoo ko tabax ba mu jeex, ndax nu noppalu ci utëb xat akam ràbb akam sasom. Te loola bokk na ci li nga xam ne moom la ñu doon liggéeyloo. Waaye li sëriñ maam li Cheikh Moustapha njëkk a yónni sa maam laaj ko ko meew la, meew la ko njëkk a yónnee laaj ko ko. Ndax nee na ba ma jébbaloo noona ba noppi daf ma ne, maa ngi guddal waaye nag ndigal laa am, kon dinaa wax ba mu leer. Nee na ba ma jébbaloo ba noppi daf ma ne mu Amadou ne ba sori naa, mu ne ko taxu koo sori de, mu ne Babacar, mu ne Mbàkke, mu ne ko toogal fii, mu Amadou demal indil ma meew. Nee na bi ma jógee di daw di dem, sama xel mi li ci nekk mooy waaw kii ku ko ne man am naay nag ba mu di ma yónni meew, te booba sunu gannaaw kër daanaka mat na hectare ab nag, fekkuma lépp waaye am na lu ma ci fekkee. Ba loola amee nee na ma ñëw, ba ma ñëwee rakkam ji gën a ndaw nga xam ne kenn rek la mag ci ay rak ay am moom daal caat maa topp ci moom, kooka la fa fekk moo sàmmi woon, tudd Ousmane, tudd to nit Ousmane, waaye ba mu ko yóbbu ci sëñ bi la ko tuddee Ousmane. Mu ne ko jàppal ma nag yi gën a mag ñoo gën a neex a rat, ñu daal mu jàpp nag yi gën a mat mag, sama maam di dugg di ratt di dugg di ratt ba def ci taxab ràmme. Taxab ràmme nag boo ko xamut, leket gu ràmme la goo xam ne dañ koo yett mu doon ab tax ñu guju ñu sol ci am sibet ba mu nëb, ñu yux yuxal ko ba génne kulum ba ci biir, raxas ko ba mu set wecc, xolle ko ba weex tar, ñu sotti am sow. Ràmme nag day mel ni ay taaba nekk ci kaw, ñi dëkk ci àll bi bay yomb xam nañ yomb bu ràmme. Yomb bu ràmme day doon yomb ba noppi am ay picc yu mel ni ay taab yu ci sax. Nee na tax boobee moom laa ratt meew ba mu fees, ma xam ne mat na si 10 litre. Nee na mu yenu koy dukkat, yenu koy dukkat, yenu dukkat, yenu dukkat, yenu dukkat, yenu dukkat ba dikk fekk fi Cheikh Moustapha toog, mu ne ko yëkkat teg ko ci kanamam. Nee na mu jël baaram bi dugal ko ci meew mi, yëkkati ko ne ko wax nga dëgg de, nebbe soriwut, ndax bu nebbe sori woon boo rattee meew mi yenu ko bala ngaa egsi fii dana sedd. Daal di ko ne jëlal tax bi jox ko naar yee, fekk ay naar yi sëriif fa ñëwoon di gani Sëñ Tuubaa, ñu di leen cere teg. Nee na naar yi dañoo lekk ca dañoo naan dañoo lekk cere ja ba noppi ca meew ma des. Tax ba dañ ko yenu yóbbuwaale ko ca gaar ba, ab dongo gunge leen ba dem kër Cheikh Moustapha ga ca Ndakaaru, fa la nekkam soow naar yi jar ko naan, wàcc fa tax ba. Bu tax ba tojee foofa la tojee, bu tax ba tojut ku dem ca bagage Cheikh Moustapha yi nekk foofa, waa kër Sëñ Mbàkke Madina, bu ñu fa gisee tax bu ràmmee, tax booba sama maam moom la njëkk a jox Cheikh Moustapha ci am ci meew, mooy su ñun àddiya meew lañ ci njëkk a joxe. Loolu rek doy na pour ngeen xam li ci des yëpp nag moo nekk fi di ko wax, waaye loolu rek doy na pour ngeen xam. Cheikh Moustapha Mbacké ba muy sañ ci Taïf booba seng yi am daanaka dafa tal ba tuuti nga mën koo def ay illiir di ko béyee, ndax tal mooy seng yu tal yu njëkk yooyu ngeen xamoon. Ñaari paquet yañ njëkk a yenu yóbbu ko fa, Babacar moomu ak moo Amadou moomu ñoo ko yenu ci kër Besiyaak ci njaarim, doxe njaarim yenu seng ya di dox di sëppi noppalu, di dox di sëppi noppalu ba egg Taïf ak seeni tànk. Waaye néeg bañ fa njëkk a daaj muy baraat seng ya ko seng, sama maama ko yenoo njaarim boppam ba foofa. Te ba mu ko yenu di fa yóbbu mu ngi tolloo ak bi ñuy xàll foofu ngir bëgg a liggéey jumaa ji. Fa lañ fanaan keroog. Sama maam nee na bañ demee tey fanaan fa, ki mu àndal tànk yi daa newi ba mënut a dox. Nee na may xalaat ne man day jaaxle naa, Babacar mii ni kër sëñ bi tolloog mbooloo, buñ génnee reer mu war a reer, reer ba sori, nu muy reere te mënut a dox. Xanaa su boobaa dama ko naan jakk rek yenu ne dukk dukk ba ne ko tegg ca ndab la. Waaye ba reer ba dikkee dafa am ku ne tëll ca buntu ba, joxoñ nguur sa ne ko teg ko ca kenam ñaar ñee. Nee na ndab la njëkk a génn ci sama diggante ak Babacar lañ ko teg. Nee na maa woo ñeneen ndax teg ko ca kenam ñaar ñee moo taxoon nit ñi ñi moo ñëw sukkandoog ñoom ndax xamuñu lu tax. Nee na maa woo ñeneen ba ñu mottali ñu bokk reer ba noppi dellu gone yi ñëw jël ndab la. Nee na ma jël xorom nugalam ndox di ko def di ci xooj morso di ko tàmp ci tànk yi ba bët ba fajar jot, tànk ya xaw a tane. Cheikh Moustapha ne jàpp leen yoon wi dem Touba. Nee na ñu jàpp yoon wi dem Touba.
Nee na bañ demee Touba, mu ne bu ngeen noppaloo ba xëy na ngeen dale foofee ñu def kitab jumaa ja, xàll faw yoon ba ca buntëb Daaru Xuddus ba, ndax diggante booba ab àll la woon, ay kër amuñu fa woon, waaye Daaru Xuddus gi Sëriñ Tuubaa dëkkoon moom mooy bayti fa jàkkay Daaru Xuddus ca pénc ma, ma nga woon fa pénc ma nga fa, Cheikh Moustapha nga fa woon. Sama maam jooju moo ŋàbbu ngajju, ŋàbbu ay gasukaay, ñu xàll yoon woo xam ne mat na 5 mètre mbaa mu ëpp ko, di ko gor di feleng ba foofa, gas ëkk yi, dindi pelleen bi ak xat beeg réew beeg lépp, taal ko ba mu set wicc. Nee na ca tàkkusaan la Cheikh Moustapha jóge Taïf ak direction awa ñëw fekk leen fa. Ba mu leen ñaanalee ci leer gu neex gi, ne leen mën ngeen a ñibbi, foofa lañ takkee seen ndigg, jaar Xuru Mbàkke, jaar Ndulo, jaar Dara, génne si Pataar, teggi Njaareem, ñibbi ne ba fañ dëkk. Te ay seng lañ yenoo Njaareem, ku nekk 12 seng ci seng yu tal yooyu ba yóbbu ko Taïf. Mënumaa nettali lépp ndax ku nekk nag ak ni nga dundee Sëriñ Tuubaa nag boo ko nettalee nit ñi fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, waaye loolu daal mën naa li ko cee nettali. Waaw, xam naa ne itam saa yoo xamee ne bii loolu di jotaat na néegi ràpp, Cheikh Moustapha day yónnee ne bu ñu demee ci Modou Gueye naan ak mbooloo mi ñu defar néeg yi, ñu ànd dem defar néeg yi ñibbi siwaat. Sëñ Mat Si la ñaaxit moomu kaay leen defar ci kër gi moo taxoon mu ñëw muy woote ci suñu kër ba xaritoog sama maam. Bokk na ci loo xam ne tax na man ragaluma te duma ragal mukk. Bokk na ci lii ma leen di wax. Ragal naa nag gaynde fàdd ma ma dee, ragal naa jinne, ragal naa bàkkaar, ragal naa tooñ. Waaye nag bis boo ma dee napp ci yoonu Sëriñ Tuubaa moom daf may jaral ma ne la saa bakkane ngi. Boo gisee bu may wax naan diw maa wax nangam, bu dee neexula nga woo ma, bu dee rek may rey ma ñëw nga rey ma, ma dem àjjana toog fa di la xaar, baat booboo tax ma di ko wax. Waaye toog nañu ba Sëriñ Tuubaa yu ne Cheikh Moustapha nañ ma wool waa Nebbe, ñu yónnee ndaw ne bu ngeen demee ne Nebbe ne ñëpp wuy si. Maam Modou Gueye jiitu dëkk bi ñëpp takk seen digg, ku mën a dem dem nga, góor ak jigéen, ndax ña ñëpp wuy si lañ wax. Bañ demee dañoo toog séddalikoo doon ñaari kuréel, góor ña dem toog fële, jigéen ña dem toog fee. Ñun loolu lañ ñu yare. Waaye nekk ci jàng maa nga nekk ci màggal, góor ñi jigéen ñi ànd di mbambax li ko di riisali ko. Ñun yare wuñ ñu loolu. Te nit ku nekk bu dee war ngaa setantal fa nga déparé la na nga tëbe, na nga àkke noonu, waaye tëbe nii àkke neneen du yoon. Cheikh Moustapha ne na jigéen ñi dem toog fële, na góor ñi dem toog faa, ñu sorente def ñaari kuréel. Nee na ñu toog ba yàgg Cheikh Moustapha génn ngàbbu kurus ak ab der, lal der bi ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun laa yabqiyaani fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaani. Baynahuma barsaqun laa yabqiyaani, ab der la jël teg ko ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Ngàbbu kurus ga di leen wër ni ñu wëre Kaaba ga, ñu féete ko càmmoñ, muy wër ba muy juróom-ñaari yoon, mu door a dikk toog ci digg bi, toog ci der bi. Jigéen ñi sori nañ ko de, waaye ñu nga féete ne muuru sukk, góor ñi nga féete ne muuru sukk. Cheikh Moussa Mbàkke ne Modou Gueye, mu ne Mbàkke, mu ne Modou Gueye, mu ne Mbàkke, mu ne Modou Gueye, mu ne Mbàkke, mu ne Modou Gueye ñaata yoon laa la woo? Mu ne ko ñetti yoon nga ma woo. Mu ne ko Modou Gueye taalibe ñett la. Sëñ Tuubaa ngi nii ci mbaar mi bind kat te moo ko wax. Takkoo la ak laxasaay ak darmankoo. Yéen du ngeen di takkoo, du ngeen di darmankoo, ay laxasaay ngeen. Muy noor, muy nawet, muy lolli, muy cooroon. Saa yu leen Sëñ Tuubaa soxlaa, lu ngeen jàpp lu ngeen ko bàyyi dikk lam leen sant, su ngeen ko defee mu ngeen dellu toog di ko xaar. Keroog ba ñu fa jógee ñibbisi, ñëw dajale dëkk bépp, ña demoon nag ña demutoon ñëpp daje. Sama maam nettali leen ko ba eggal, da leen a wax ne ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jariñu, ku jëf jariñu. Ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jëf jariñu, ku jëf jariñu. Ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jëf jariñu, ku jëf jariñu. Ñetti yoon la ko wax. Te lim ba man judduwuma booba de, sama baay sax juddul boobu, waaye man ba ma juddoo ba nekk magam jëmm, bu toogaan ak nit ñi di wax bu eggalee ne sëñ bi wax waxi sëñ bi ba eggal, ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jariñu, ku jëf jariñu la daan wax. Ndigal a ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jariñu, ku jëf jariñu.
Xëy na bu fekkoon ne ay nit ñu bëgg àddina lañ, dañ koy daan tuddee sëñ Modou Gueye ndigal ak ngoog. Kon ba tey foo dem ci àddina bi sëñ Modou Gueye ndigal ak ngoog moom lañ koy tuddee. Waaw, wala ñu tuddee ko sëñ Modou Gueye laxasaay, ndax ñaar yëpp mën nañ ko tuddee. Nee nañ ko yow doo takkoo, doo darman ko, ab laxasaay nga. Te bu waxaa ba yeggal danaan ndigal ak ngoog, njariñ ak ngoog, ku dégg jariñu, ku jëf jariñu. Mënoon naa fu ñu ma waxee ma ne man sëñ Modou Gueye ndigal ak ngoog, njariñ ak ngoog mooy sama maam, nangam ne dafa loolu lu gën a fi. Ñun loolu kenn yare wuñu ko. Nit ki nag ni lii ginnaaw kenn yare wula ko, nan nga koy defee? Nit ki mënut a def lu mu xamut, lu mu xam rek lay def. Keroog la ne te jàkkay tëba naan la samp, jàkkay tëba naan la amoon bu njëkk, tëba naan yi bant yi la sampoon jàkk. Mu ne leen ba mu ko waxee béykat ne ndigal la ngoog, njariñ a ngoog, ku dégg jariñu, ku jëf jariñu. Daane nag li ma leen di xamal nag mooy su ma dee woon ngeen takk sama tànk yii, takk sama loxo yii, teg ma ci buntu sama jàkkay tëba naani ji, bëgg maa jullee suuli, ndax booba suuli Tuubaa amut, bëgg maa jullee suuli ma. Ñu ne sëñ bi yónnee na ndigal, baleen ma fi te dem. Su ngeen dikkee fekk ma nëpp, ngeen takk seeni bakkan te suul ma. Su ngeen dikkee fekk bukki yi lekk ma, ngeen dajale sama yax te suuli ma. Waaye bu leen ma suuli te bu fi kenn des, na ñëpp dem te ndigal la ba ndigal la jeex, ngeen door a ñëw lu ngeen fekk ci man suul. Loolu sama maam toog na ci péncam di ko wax. Yi rafet nag rek laa mën a wax, yi rafet rek laa mën a wax. Waaw. Atam piste ba mag ñi dajee ñëw Sëñ Tuubaa ne ko piste bii kat dañoo bëgg nga wax ci. Moo tax ñuy wax naan Sëñ Tuubaa lii ko fi jëlee laa ko fi jëlee, da ngeen di dem laaji ko xam, man ko xamut laajut ko xam xaw ma layam. Piste bi jeex na lu yàgg, Sëñ Tuubaa nekk fii dund ak nun. Ca jamonoy piste ba mag ñi dañoo dajee ñëw ne ko sëñ bi dañoo bëgg nga wax ci piste bi, ndax boo ci waxee Yàlla teggi ko. Mu ne dënn ba yàgg mu ne ndaxam moos new bu ñor ba war a tàbbi tee koo tàbbi duy teggiin, te day nekk ca kaw wow doon fa aw ab ank, waaye loot du ca dellu. Te loolu bëgg Sëñ Tuubaa sama maam a ngi koy dégg. Ndaxam moos new bu ñor ba war a tàbbi tee koo tàbbi duy teggiin, te boo ko teree tàbbi itam day wow ca kaw doon fa ab ank, waaye dootu dellu ci loot. Mooy yéen ñëpp du ngeen deewandoo, waaye ñi war a dee rek ñooy dee, ñi war a dee duñu dee. Ba piste ba duggee foofa itam, tubaab bi dikk ne nañ def benn lesere, mosoon naa leen ko nettali, nañ def benn lesere. Ñu jël lesere yóbbu ko ca diggante xur woowee, diggante kër gu mag ak biir dëkk ba, def fa ab lesere. Ñu def fa ay mbaar, ñu ne mbaar mu nekk nañ fa def 12. Ku wér pëliŋ mucc ñibbi, ku wér dee, mbaar moo xam ne ña ca nekk dee nañ ba jeex ñu taal ko. Sëñ Tuubaa ne samay taalibe kenn du leen taal, man duma ànd ak kuy dem safara. Allahu akbar, duma ànd ak. Boo ko waxee fekkee nag mu tëb di sëpp jalañ, duñu ànd ak Sëñ Tuubaa dem safara. Duma ànd ak kuy dem safara. Képp ku dégg baat bii nag, na nga seet ba xam yaa ngi ànd ak moom ak déet. Jiit lan teg nit ak ànd ak moom nag duñu benn. Ànd da ngay ànd ak moom ci ngëm, ànd ak moom ci pas-pas, ànd ak moom ci jëf la muy jëf, bàyyi lam daan baax. Loolu moo di ànd, waaye topp ci coow dong tax te ànd. Moo tax daf ne man duma ànd ak kuy dem safara, man duma ànd ak kuy dem safara, ndax yoonu àjjana la aw. Man duma ànd ak kuy dem safara, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Man duma ànd ak kuy dem safara, man duma ànd ak kuy dem safara, man duma ànd ak kuy dem safara. Yaa ngi dégg? Ba dégg ngeen li ma wax? Kon samay taalibe kenn du leen taal, ku dul dem safara alaxira kenn du la taal ci àddina. Ah, tubaab bi lum ci man munu ci dara. Cheikh Moustapha Mbacké moo ne nag kon nan nii la ñuy def. Ginnaaw piste moom ku romb 3 fan te deewoo da ngay wér, te kum dalit du la dalaat. Nañ defum pexe. Pexe mi mooy ñi wér ba tane nañuy suulante. Ñu ne waa waaye il faut mu am kuy ñëw di leen jàppale. Mu yónnee sama maam Modou Gueye, mu waru fasam dem. Mu ne ko Modou Gueye, mu ne Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg saa yoo xëyee war sa fas wii da ngay dem ca kër commandant bu tubaab bi. Boo fa jógee nga ñëw fii ci fi ñu peste bi ne. Mbubbam perméable lañ koy ñawal moo xam ne bu ca duggee daraam du feeñ. Mu jubal ñëw ci xur wi. Bu dikkee fekk fi ñi nga xam ne tane nañu ba mën a lorti lorti, ñu bokk gas ñi suul, ñi gas ñi dee suul ñëpp. Cheikh Moussa da ko waxoon ne foo koo ci dem nag bu ko féete fa nga la jëm. Bu ñu suulee ñi dee ba mu jeex, mu bàyyi fa ñuy dund Dellu ci kër commandant, dugg ci biiru pokos, ñu pomp ko am ndox ba noppi mu door a summi yére ya, ñu pompaat ko meneen ndox, mu war aw fasam ñibbi. Loolee nag lam lu jural deesu ko wax, ndax dem na bañ tere ñu teen bañ doon roote te muy benn teen ne dootu leen fi root, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënumaa nekk fii di ko nettali. Waaye man daal aslamtu nafsi laa wax ca samay maam ba léegi, ab taalibe laa, waaye nag du ma ànd ci tappale, du ma ànd ci ay waaba jiiba, du ma wàcc alxuraan ak sunna, ndax Sëñ Tuubaa mosu koo wàcc, te du ma wax, du ma def lu mu santaanewul, mbaa ma dégg santaane buñ ne moo ko santaane te mu juyoo alxuraan ak addis, ànduma ca ba ma koy gis. Su ma gisee ne ko maam waaw lii yow foo ko teg ci alxuraan, lii ak lii la wax, addis lii ak lii la wax, su boobaa di ngeen xam ndax man maa yey wala ñeneen ñi ñoo ma yey. Loolu kese la. Moo tax nag su ma aaloo di wax ñu ne sax gi du ab taalibe, taalibe la, taalibe piir la. Yàlla képp nag laa gëm, yeneen bi dong laay roy, Sëñ Bamba dong laa wóolu, moom laa yaakaar ne fii mu jaar fi la. Yàlla dong nag laa gëm, yonent Yàlla Muhammad képp képp laay roy, Sëñ Bamba dong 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 laa wóolu. Loolu moom ba may gone ba léegi ci loolu laa ne, Yàlla képp laa gëm, yonent bi képp laay roy, Sëñ Bamba dong laa wóolu. Yéen a ngi dégg, moom kese, wóoluwuma keneen. Wax ji jóge ci moom te wérit nag, su duggee sama nopp bi mu mbind ko, àddina ak àllaaxira buñ daje woon bëgg ma caa jël, du ma ko def. Lam wax loolu lay def. Yaa ngi dégg. Xëy na nag am na ñu gëm ne fii ba àddina tukki koo dajal mu sant Mbàkke rek loolu wax ndigal la. Déedéet, man defuma loolu de. Ku ma dajal mu sant Mbàkke te la ma wax dëppoog la sëñ ba bind ndigal la, danaa ko def. Ku ma dajal mu sant Mbàkke te la ma fa wax bokkut ak la sëñ ba bind, defuma ko tey, defuma ko ëllëg. Man ci loolu lay dund. Bu dee loolu mooy tax ñàkk doon taalibe, man doonuma taalibe boobu. Damay ànd ak nit di dund nag, waaye du ma dee ànd ak nit, ndax ku dee du jaamu Yàlla. Man damay ànd ak nit di dund, waaye du ma ànd ak nit dee, ndax ku dee du jaamu Yàlla. Damay ànd ak nit dund, waaye du ma ànd ak nit dee, ndax ku dee du jaamu Yàlla. Dañuy wax naan boo doonee taalibe da ngay mel ne ku dee, dañ lay wëlbati fii, wëlbati la faa, dugg na fii, génn na faa, nañ la wëlbati fa aw ci yoon de. Waaw, laa taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliqi. Waaw, dégg nga, laa taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliqi. Waaw, laa taata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliqi. Danga maa ngi dund deewuma, ànd ak nitu Yàlla du tax mu jaarloo ma fu alxuraan rëddu ma di fa jaar, du tax mu jaarloo ma fu sunna rëddut ma di fa jaar. Képp ku ma topp sa tànk ci alxuraan ak sunna nga koy teg, ma topp foo teg ma teg fa. Boo ko tegee dugg ci gajj bi ma continuer ci yoon wi, waaye du ma dëpp. Loolu man noonu la ma Yàlla bindee. Te gii murit laa juddoo, gii murit laa màggete, ci gii murit laay dee insha allahu rabbul alamina. Loolu mooy li ma leen mën a leeral ci gàttal. Loolu dong laa leen mën a leeral ci gàttal. Loolu dong laa leen mën a leeral ci gàttal. Bari na nag lool natt yu dul jeex, du xaaj, loo xam ne bu ma ko nettalee fii dama yenn sama loxo di jooy. Loolu yëpp am na fi. Waaw, moo tax daanaka bëgguma nettali. Waaw, bëgguma nettali sama murit naka la demee. Amaa nag dàkk bànneexi doomu aadama yi, yul bu leen seen bàkkaar wala yuuxu leen seen bàkkaar wala nit ñi di tël bi tël bi ngeen mel ni ay mbaami ngonk. Sax gee moom defut loolu tey, defut loolu ëllëg. Man bu may wax ci Sëñ Tuubaa ñëpp dañ naan tekk di ma déglu mbaa ma noppi, waaye wejaw jawe jawe weje weje jigéen ja wala ba nii Sëñ Bamba na mel ni am ndaje, mel ni làmb ju tas. Loolu sax gi xamu ko. Sëñ Tuubaa bu ñuy wax ay waxam ñëpp dañ naan tekk, kenn du làmb poos, kenn du joxe xaalis, kenn du yuuxu, kenn du taqaajoo, kenn du wax dara. Da ngeen naan tekk, ki wax wax lu mu gëm, muy jóge ci xolum ngeen di ko dégg, muy ndigal ak i tere, su ngeen demee jëfe ko. Waaye moo jaar fii, moo dem fii, moo def nii, woo def naa wolololololol, moo julli ca géej ga, moo samp fiir fiir, moo def nii. Loolu taxutoon Sëñ Bamba dikk fii. Sëñ Bamba li ñu war a waxal ci moom mooy jëfam yi mu doon jëf, nit ñi jëm caa jëf. Boo déggee mooy wax ne soo taxawee ne saa maama jullee woon ci géej gi te yow jullee woo ca nag, loolu dama koy wax ñu ne du ma taalibe, ab taalibe la. Saa maama jullee woon ci géej gi te yow jullee woo ca nag, loolu kay jullee woo ca, loolu du dara. Saa maama demoon wiir wiir, demoo wiir wiir, loolu du dara. Waaye nag ko sa maam dem wiir wiir, boo toppee tànk ba di nga egg wiir wiir. Su jógee aw yoonu wiir wiir nga jëm nag fa la neex, yaa xam fu nga jëm, loolu moom mu ci dara. Waaye nag alxaqu aqu axaqu, alxaqu axaqu an yuqaal wa an yuttaba, dëgg moo yeyoo ci ñu di ko wax, te dëgg rek moom la ñu war a topp. Yàlla na teg ni ci, yàlla na Yàlla teg ni ci dëgg, yàlla na Yàlla teg ni ci njub. Jëlee naa ci Sëriñ Mor Fall nebbe mu wax ne ba piste booba jeexee, sama maam di ñëw di ànd ak ñooñu di ko suul ba mu jeex, ba mbir ma caaxaa caafaatoo ba ñëpp dem, Sëriñ Tuubaa di dund ci jamono jooju. Booba la noon Cheikh Moustapha wool mu duggee nebbe ne ko demut Badar, fekkuwul ba ñuy xeex Badar, Waaye yomal xiyaam bu ñu sàppee fa waa Badar sàppee di fay ko fa lay sàppee. Cheikh Moussa Mbacké wax ne lii sama maam na ko yow demoo Badar, fekkoo ba ñuy xeex Badar, waaye yomal xiyaam bu waa Badar taxawee di sàppe di fay ko fa waa Badar taxaw fa ngay taxaw, maanaam maqaamam alu badrin la ko Sëñ Tuubaa jox. Te loolu sama maam waxuma ko de, ab xaritam ma ko wax muy Sëñ Mor Fall Nebbe. Waaye ba ma koy wax it am na ñu ma ko fekkee, sama bàjjen fa la ko fekk, am na sama benn doom bàjjen bu mu fa fekk, am na ñu mu fa fekk ci ron mbaar la ñu ko doon waxee. Waaye yëpp ngay gis sëñ bi dafa amul benn solo, amul benn solo. Man ku bëgg a xam maa ngi ci dara nekkuma ci dara, da ngay ni bañ daje keroog yow mal xiyaam, booba ngay xam ci lu ma nekk, waaye fii ci àddina kenn du xam ci lu ma nekk. Dinaa yaatu daal, yaatal, yaatu dënn, xajal ñëpp, xajoo ñëpp, waaye nag du ma ñàkk fayda bañ di ma maasale. Sëñ Bamba moom bis boo ci waxee nag sadru noonu dinaa taxaw daj ko set bi sànni ci àll ba. Yoonu murid li muy réy réy bi ñu fi bëggee def lu juunu loo xam ne wér na ma ne lii bi sëñ Bamba di ko ne déet, man dinaa ne déet, béeboo ngeen rey ma, waaye dinaa ne déet. Loolu mooy sama jikko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.